Wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ak ziar ak ndokkeel mbokk jullit yépp ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Di ñëwaat ak yéen rek ci jataayu koor. Mu mel ni sunu jataay bee ñu weesu nag, yegg si woon nañ ba fi ñu doon laabirante ci wàllu yéene ci koor gu ñu war a toftale. Mu mel ni kon suñu bindu tey si yenn si yéenu sopp ak lu mel ni fay koor goo xam ni yaa ko tey dog, loolu mooy war a doon suñu bind tey. Loolu tax mu ni nudiba taxjil zaka taxirun suxurin tabiahu. Mu ni kon ba léegi sopp nañ nga gaaw a dogu ngir yëkkati koor gi nga xam ni moom nga yendoo woon ci bëccëg gi. Waaye nag loo gaaw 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 ndogu, nan ko waxoon ci bindu yu njëkk ya, na la wóor ni moom jant bi sona. Bu jant bi sowee rek dañoo sopp nga gaaw a ndogu. Waaye nag liñ jublu ci gaaw a ndogu rek mooy nga teqalikoo koor gi. Boo mënee ñam doomu tàndarma wala naan ndox ba julli ba noppi ba tàqalikoo faratay timis gi, ndax timis dafa gaaw loolu. Soo noppee nag ngay doora jublu ca yi nga xam ni moom la nit ñi aadawoo ci xeetu naan kafe yeneen ya ci des ak lekk mburoog yooyu. Kon loolu lañ jublu ci gaaw a dog.
Andi leen naafila ak bis bi, bu ñu noppee toftal ci seen yóbbalu koor. Tey la guddi 28, guddi 28. Naafila gi ñeenti rakaa rekk la, di ñaari selmal. Rakaa bu nekk nga jàng fatiha benn yoon, wattiini juróomi yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Waaw, li ci nekk ci ay ngëneel ak tawfiix bari na, waaye nañ ko dénk suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na luñ fa dawal ci aw yiw danañ ko fa fekk, du jaawaloo, du réer, te danañu ko fay. Fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jazaa yaji'uhu dayyaan. Naafila gi ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Suhaybu, Yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala fayal. Seen yóbbulub koor tey ñu andi ci nag, ñoo ngi ci mujjantalu weer wi, Yàlla nañ ko àggaleeg jàmm. Waaye nag dafa mel ni weeru koor dafa am luñ ci doon wut, benn diplôme bu ñuy wax ragal Yàlla. Ndax la'allakum kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun, ndax ngeen ragal Yàlla. Jaamu Yàlla gumu nag, gumu mën doon gumu rek, la ca Yàlla soxla mooy ragal gañ ko ragal. Gisoo aj sax, alxajju ashhuru ma'lumat, fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj wa ma taf'alu min xayrin ya'lamu Allah. Lu mu ko daanalee, wa tazawwadu, ñu ne ko lu ñuy yóbbu la, mu ne fa inna xayra zaadi attaqwa, yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla képp. Tabaski sax, xar yi ñuy rey, suñu borom tabaraka wa taala nee na deret jeeg yàpp weeg yooyu yëpp doyewu ko dara, amu ko ci itam, ndax yàpp wi ñun ñoo koy jëfandikoo. La yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla lim am mooy ragal Yàlla gi nga xam ne ni moo tax ñu di ko def. Waaw, jaamu Yàlla gu mu mën di doon rek, boo ci génn ragal Yàlla dootu des dara. Kon nag Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala defal ci koor gi.